Xabaar yi nag dañu koy door rek kat yi nga xamante ne kii di Cheikh Khoureychi Ba daal dina koy yëkkati rek di sàkku rek ñu daal di tas parti bi ñu dippee nag parti politique bi di Alliance pour la République di APR nga xamante ne rek Macky Sall nag moom moo nekk njiit li, nekkoon nag njiitu président de la République ba woon. Ci ab post boo xamante ne rek post li na ko nag ci page Facebook am, kii di Cheikh Khoureychi Ba moom avocat bi nag ci ki nga xamante ne rek moom moo daal di créer lii di APR, moom ci jëmee boppam rek ginnaaw bu mu gisee ne rek dafa daal di jël ab dogal nag ngir continuer dundam foofa ca diwaan bu Maroc. Waaye li ci gën a doy waar nag, ma ngay jokkalante rek ak demalante ci service ki nga xamante ne rek moom mooy président français bi di Emmanuel Macron. Moom nag la mu daal di xamle, moom conseil Ousmane Sonko bi nag nekk membre ci parti bi di Pastef, ne na daal Alliance pour la République di APR ma ngay sàkku rek ñu daal di koy nasaxal ci nu mu gën a gaawee. Waaye nag bu ñu ko defee rek nekk na mbir moo xamante ne rek day mel ni am na ab honneur national. Waaye nag bu ñu ko defee tamit dafa daal di tënku rek ci loi ak ci fierté bi nga xamante ne rek daal di nañ koy am. Moom nag la mu daal di xam ne ci boobu les pages te suñu nattangooy Sénégal daal di koy fësal, moo di nag ginnaaw ba nga xamante ne rek kii di Macky Sall jógee ko na ci bopp nguur gi nag, fas yéene dem toxu ji fi nga xamante moom mooy ca diwaan bu Maroc ba noppi rek nekk envoyé spécial bu 4P ñu dippee ko Pacte de Paris pour les peuples de la planète. Kii di Emmanuel Macron tabb ko ko nag, moo tax rek ñu war a mën a nasaxal boobu les parti. Bu ko defee rek ñu daal di koy def nag ci nu mu gën a gaawee, ndax honneur national nag lañ ca daal di soxla te suñu loi yi yépp rek dinañ ko nangu ak lii di ab fierté di kat yu nga xamante ne kii di Cheikh Khoureychi Ba daal dina koy sàkku. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.